Internautes yu ñuy bàyyi xel ci Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, am mbégte loolu ànd ak yéen. Tey jii nag ñu ngi fii ci diwaanu Thiaroye, Tali Diallo, ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Pape Diop. Pape Diop nag moom moo doon dawal li nga xam ne moom mooy bus 65 bi nga xam ne moom la ñu tàlloon foofee ca diwaanu Yaraax. Moom nag mi ngi doon daw intervalle Kounoune ak fële nga xam ne moom mooy ci diwaanu Colobane. Moom nag dañu koy daal di jël si, bu ko defee mu daal di ñuy wax exactement mbir yi nga xam ne moom moo xewoon ci atum 2023, jamonoy manifestation yi lee, naka la ko daal di gisee ak itam li nga xam ne moom la ci jot a yàqule. Nguur ga fa nekkoon, ndax nguur gi fi nekkoon, ndax am nañ ca taxawaay ou pas, lan mooy doon taxawaayu nguur gi nga xam ne itam ñoom ñoo fi nekk di son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son gouvernement, ban taxawaay la ñuy am ci ñi nga xam ne ñoo amoon, ñoo yàqule woon ci événement yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaaroon, rawatina moom mi nga xam ne moom mooy Pape Diop mi ñu taaloon busam foofee ca diwaanu Yarax ba ñaari nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Dañu koy tàllal suñu micro, bu ko defee mu daal di ci ñëwaat ci na mu gën a yaatoo sur Sans Limites TV. Internet yu Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, amaat mbégte lool ànd ak yéen. Kii ñu taxaw ak nag moom moo doon dawal bus Tata numéro 65 bi nga xam ne bus 65 bi nga xam ne moo doon jógee Kounoune dem Colobane di jaar Yaraax. Dañu koy bàyyee micro bi mu daal di nuyu internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Sans Limites TV.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen jaajëfal. Man la Abdoulaye Diop, conducteur bus ligne 65 relié Kounoune Colobane, waaw.
Ablaye, mbir yi mi ngi xewoon 2023, est-ce que mën nga ci dikkaat ak naka la demee woon?
Waaw, affaire bi mi ngi xew le 1er août 2023 à Yaraax magasin. Bon, avant tout damay jaale ñi si xamante ni ñoom ñoo si ñàkkoon seen bakkan, muy ñaari xale yu jigéen yooyu. Maa leen di jaale seen i mbokk, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom njégal ak yërmande, Yàlla xara leen àjjana ak mboolem jullit muñ fa fekk ak ñu leen fa fekk. Di masaw tamit aussi ñi nga xamante ni bon ñoo si jëlee woon ay blessures. Bon, maa leen di masaw ñoom ñëpp, di leen ñaan Yàlla mu fëgg seen bopp ba ku si nekk delluwaat si say activité quoi. Affaire bi nag, bon, mi ngi amoon le 1er août 2023 à Yaraax. Bon, métti na trop, waaw, parce que man mi yoroon oto bi di ko dawal, mi Abdoulaye Diop. Bon, lu ne dégg naa ko si, lu ne dund naa ko si, dund naa si ay menaces, dund naa si ay difficultés. Presque toog naa si 7 mois yoo xamante ni liggéeyuma, xam nga. Mais tamit loolu lépp ma koy sant Yàlla rek, ndax bu ma xoolee si ñi si ñàkk seen bakkan, presque man damay gën a santaat Yàlla quoi. Waaw, ma si gën a santaat Yàlla, waaw.
Yaa ngi wax ay xeetu menace, comme par exemple dañ doon wax naan nervi la moom moo taal bus bi, wala c'est plutôt un policier. Lu nekk dégg nga ko, mais bëgg nañ nga détailler ñu ko, bu ko defee ñiy seetaan xam exactement li xewoon en 2023.
Waaw, gars yi dañ ma doon woo, dañ ma doon jël si suuf di ma woo naa ma yow da nga complexe nga, affaire yooyu noonu. Xam nga, gars yi dafa am lu ñu la jox pour nga def coup bi, affaire yooyu noonu. Mais ñooñu dañ doon waxee seen xalaat rek. Mais man ku ma xam-xam ni man depuis bi ma bàyyee jàng ba léegi maa ngi si oto. Man transport laa mos a dund. Man dawal naa car rapide, jóge si car rapide yi ñëw si tata yi. Mais dégg naa si ay policier la, xam nga, menaces yi tamit moom fu ne la doon jógee, ay coup d'appel yoo xam ne dañ ma doon menacé, di ma wax naa ma yow affaire bi li si xew yëpp au fond waxoo ko. Te man transport rek laa mos a xam, transport laa mos a dund, si laa mos a nekk. Li ma am lépp transport moo ma ko may. Man mosuma sol tenue, mosuma nekk homme de tenue, xam nga, mosuma dem sax armée. Waaw, mosuma nekk nervi. Mais gars yi Sénégal nag moom moo baaxoo noonu quoi. Bu dara xewee rek noo mën a def, ak si période bi mu xewee noonu, ak si moment bu difficile boobu mu xewee, xam nga, nga xamante ni peut-être bon Sénégal booba ku nekk tiitoon nga si sa bopp. Lu ne xewoon na fi, lu ne jaar na fi. Mais ñu ne li nga xamante ni moom lañ Yàlla séddee muy transport, ñun moom lañ doon dund, xamuñu leneen. Te jour boobu affaire bi xew, bu ma xamoon ni loolu dina ma si arrivé, du ma xëy di taal sama oto di dem di liggéeyi, ndax man oto boobu laa yaakaaroon di si suturlu, di si teral sama njaboot. Affaire yooyu ñu xëy un beau jour rek def ko noonu. Ah, mais garaawul quoi.
Yaa ngi départ Kounoune su ma juumul, jaar ci gox-goxaat bi baa ngay yëg si Yaraax. Ci ban moment nga sentir ne oto bi tàkk na?
Bon, man bi ma accès ba magasin.
Dama benn client moo demandé arrêt rek, ma taxaw pour wàcce ko, mais dama jékki-jékki rek gars yi embuscade oto bi. Man xaw ma exact gars yi fu ñu jógee. Man dama jékki-jékki rek sur le coup nii rek, ma jékki-jékki rek ñu embuscade oto bi. Fi may waxee noonu, man xefe xefe rek, gars yi dóor cocktail yi si biir oto bi. Waaw, sànni lancé ko si biir. Après affaire bi tàkk-tàkk bi augmenté. Waaw, instant boobu nag, bon, ma xam ne instant bii nii moom dañuy wax rek, waaw, le coup est déjà parti. Monsieur la profité foncé tàkk-tàkk bi pour mën a génn, pour man bon man ma sauver sama bakkan. Xam nga, après si la foncé génn si tàkk-tàkk bi, ma jëlee si ay lakk-lakk nag quoi. Waaw, ma jëlee si ay lakk-lakk, mais ma siy jaajëfal tamit waa district sanitaire bu Thiénaba. Ñoom ñoo ma jëloon en charge, doon ma traité quoi, di ma defal ay pansement.
Bëri na ci Sénégal yi doon wax naan nguur gi fi nekkoon ñoom ñoo la jëloon en charge, ba ñu ngi wax saan le ministre de l'intérieur ba woon di Antoine Diome amoon na benn taxawaay bi, loolu amul.
Non, man Antoine Diome moom, le ministre Antoine Diome, man depuis jour boobu am, jour boobu laa ko mujjee gis, jour boobu laa gëj a xam si moom dara, franchement. Non, man waa district sanitaire bu Thiénaba, ah, di nuyu au passage le docteur Ndione ak le docteur Djibi Diop, ñoom ñoo ma jëloon en charge, di ma defal ay pansement. Presque mën naa ni sama pansement yi ma def yëpp, ñoom ñoo ma ko doon defal quoi. Ñoom ñoo ma doon faj gratuitement, billaahi, ba ni ma mën a delluwaatee sentiraat sama yaram wér-gu-yaram. Xam nga, ñoom ñoo ma jëloon en charge di ma faj quoi. Mais amul benn, amul si état boobu noonu, muy si nguuru Macky Sall, amul si kenn koo xamante ni depuis affaire bi am gis naa la wala dégg naa la wala am naa si yow benn renseignement. Waaw, amu si quoi.
Mais ñaata yoon lañ la woo déglu la?
Non, ñoom, waaw, man peut-être ñoom woowuñu ma sax, mais amu si benn enquête boo xam te ne ñoom def nañ ko si. Non, amul enquête bu dul média yi doon ñëw si man, di ñëw suñ kër di ma seet si. Amul si benn koo xamante ni si nguuru Macky Sall, kenn koo xamante ni muy ministre, du ministre, du député, du maire, du kenn koo xamante ni man ñëwoon na pour seet si ma pour, waaw.
Mais li jaaxal Sénégalais mooy ba yëf yi amee ci saa si rek dañoo gis ki nga xam ne mooy le ministre de l'intérieur Antoine Diome. Ñu bëri ci Sénégalais doon wax naan waaw, moom moo ko taxaw, moom moo ko dimbale et tout ça. Bis bi sax ñu ngi doon wax naan am na ca benn taxawaay comme que li gars yi doon wax yooyu yëpp dara amu ci.
Non, dara nekku si, dara nekku si, franchement, wax dëgg Yàlla. Man maa ngi nii taxaw di wax ak yow, man depuis lors ba jusqu'à présent nii amu si kenn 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 koo xamante nii si moment boobu noonu gis naa si kenn wala dégg naa si kenn. Amu si, gisuma si kenn, dégguma si kenn. Mais tamit damay jëlaat lépp rek delluwaat ko si loxo Yàlla suñu borom quoi, te xam ne Yàlla bon yow moom moo ko jaarale woon foofu, waaw, pour mu demee noonu quoi. Mais comme man maa ngi siy jot sama bakkan rek ba toog di ko nettali rek, man sant Yàlla quoi. Man naa ne affaire bi lenn rek moom moo ma si metti quoi, mooy ñaari xale yooyu si génn àdduna, ñaari xale yu jigéen yooyu daal. Image boobu daal laa xam ni, waaw, ba jusqu'à présent nii heure bu ñëwaatee nii wala bu ma taalee sama téléphone nii di xoolaat image bi rek, loolu noonu daal man moo ma si xaw a choqué quoi. Ndax xale yi man dama doon partagé ak ñoom ay kàddu quoi. Ñoom ñaar ñoo jëkk a yéeg si oto bi, ah, ñoo jëkk a yéeg si oto bi. Ma ñëw fekk leen nii ñu toog nii, ma leen di tooñ naa leen yéen ngeen mel ni ay pël nii, bëgg ngeen oto trop, affaire yooyu noonu, di leen daraaye quoi. Léegi image boobu noonu ma doon ni ma doon partagé ak ñoom noonu, xam nga, après ni ma ak ni ñu melaat si diggante bi, image boobu daal moo ma si xaw a choqué, metti ma trop nag, metti ma trop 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 trop. Man sax mën naa ne man sama bopp personnellement man garaawul quoi, mais image bu xale yooyu noonu daal, waaw, bu dikkaatee si man daal nii ma koy.
Ba pare ñoom ay ñaataat la ñu am?
Non, xale yooyu, bon, kenn ki peut-être bu fekkente ne am na ay 7 ans, 8 ans ci lay yem, kenn ki mënul weesu 13 ans. Ñaar ñëpp ay xale yu jigéen lañ. Affaire boobu daal man moo ma si xaw a metti quoi, moo ma si xaw a choqué.
Ani bus bi moom?
Bis bi par la suite dem na en faillite. Waaw, dem na en faillite, waaw. D'ailleurs sax grand bi da ko fa mujj tas ferraille pour détacher ko, mais dem na en faillite quoi. Ba moom sax instant bii nii gars yi ñu ngi ko waroon a jox oto sax, mais ba jusqu'à présent nii ñoom joxaguñ ko oto, ba léegi nii joxaguñ ko oto. Moom it mi ngi toog di leen xaar, mais ba léegi joxuñu ko oto. Man mit par la suite ba léegi nii maa ngi nii toog, xam nga, maa ngi dégg temps yi ñuy wax ay indemnisation, waaw, yi gars yi doon.
Si que nguur gi dafa génne benn enveloppe bu duun pour jox ko ñi nga xam ne Dañoo amoon ay matériels yu yàqu wala lu mu ci mën di doon pour jàppale leen ko. Yow mi nga xam ne sa bus dañu ko taaloon, amoo ci benn information?
Non, man damay dégg rumeur nii rek, damay dégg rumeur rek, gars yi di wax si télé yi ak journal yi, xam nga ñi loru woon si manifestation yi 2003 noonu, 2023, ñu ngi leen di indemniser. Mais man ba jusqu'à présent nii, man dama koy dégg rek, mais aw ma si benn contact, aw ma si benn renseignement, aw ma si benn loob, aw ma si benn nouvelle daal bu dul di ko dégg nii rek. Te man jàpp naa ni tey jii nii loolu noonu moo nekkoon loo xamante ni lu sérieux la, lu sérieux loo xamante ni Sénégal ak nouveau régime bu mën a ñëw waroon nga mën a jéem a saytu mbir moomu noonu, waroon nga si mën a am benn taxaw seetlu, ubbi si enquête, def si lépp loo xamante ni moom loolu moo si war quoi. Ndax affaire boobu dafa metti ba pare, dafa sérieux, dafa sérieux. Ñun Yàlla moo ñu suturaal rek, mais bis boobu ñun ñëpp naroon nañ si ñàkk suñu bakkan, ñun ñëpp naroon nañ si ñàkk suñu bakkan. Mais nag jàmm ak pexem Yàlla mooy dogal. Xëy na ñaari xale yooyu si des, Yàlla moo tuddoon ni ñooñu seen dund foofu lay des quoi. Ñun ñi tamit Yàlla moo tuddoon ni ñu ne dinañ dund, dinañ génnaat si situation bu ba toog di ko nettali quoi.
Li ma bëggoon taxaw mooy, je pense que am nga lu ngeen di xaar tey ci état bi nga xam ne moom moo fi nekk.
Waaw, c'est parce que dama jàpp ni ñun ñëpp ay sénégalais lan, ñun ñëpp ay sénégalais lan, ñun amuñu fenn fudul Sénégal. Te tey jii yu mel noonu bu xewee ñuy jàppale ñu si loru, ñun jàpp naa ne ñun kenn waruñu si jiitu quoi. Muy man di chauffeur bi ko yoroon oto bi di ko dawal, sama patron bi moom oto bi ak sama receveur bi ma doon àndal. Ñun jàpp naa ni man personnellement ñun kenn waruñu si jiitu quoi. Mais nag peut-être xëy na dafa àggagul si ñun rek, wala ñoom it xëy na peut-être ñi leen war a renseigner au fond, ñoom ñoo leen desee renseigner quoi. Mais jàpp naa ne loolu daal moom moo nekkoon priorité quoi, pour ñu jëm ñu xool, jéem ñu saytu, jéem ñu jàppale, ndax xam ne loolu partout dans le monde la, ñëpp ñoo ko yëgoon si àdduna bi waaw. Kon jàpp naa ne bala ñuy jéem a seeti kenn wala ñuy jéem a wax si kenn, ñun waroon nañu mën a taxaw quoi, en personne jàppale ñu quoi. Ndax affaire bi métti woon na, te ñun toog nañ si ay mois, presque ay 7 mois, 8 mois waaw, yoo xam ne liggéeyuñu. Xam nga ñu ngi toogoon, xam nga ba pare yor kër, nekk soutien de famille. Kon jàpp naa ne ñoom bala ñuy gëstu kenn rek, ñun waroon nañu mën a gëstu quoi ba pare quoi. Mais man damay dégg nii rek si rumeur yi rek ak xam nga médias yi rek ñuy wax indemnisation, indemnisation, mais man gisuma si dara quoi, wax dëgg Yàlla, franchement, te kenn contacté wu ma quoi aussi waaw.
Mi ngi noonu, Pape Diop moom mi nga xam ne la ñu taaloon busam numéro 65 doon bàyyeekoo Kounoune, oui, doon dem Colobane. Moom nag la ñu daal di taxaw, mu doon dikkaat ci li nga xam ne moom mooy les faits ni mbir yi demee woon. Je pense que léegi am nga bus booy dawal.
Waaw, sama patron bi dafa mujj obligé, dafa am fi 68 benn bis, léegi mu ki moom la mujj obligé jox ma bis boobu, ma siy dàq sama wërsëg quoi, ma siy xëy quoi. Instant bi actuellement nii bis boobu laa yor nii, xam nga, di si liggéey quoi waaw. Mais 65 moom boobu dem na en faillite quoi waaw, boobu moom saye moom waaw.
Dafa mel ni 65 bi da nga koo bëggoon lool.
Waaw, c'est parce que ñëpp moom lañ ma xamee, ñëpp moom lañ ma xamee, te yàgg naa si presque 5 ans man maa ko yor, xaw ma 6 ans. Kon man xam naa ko, miin naa ko quoi. Mais bu ñu xëyee un bon jour rek def ko noonu, dina ma metti quoi, metti na ma, mais bon, dama si mënul dara, mënu ma si dara, aw ma si pexe. Mais lu ma metti la quoi. Bu fekkee wax naa la méttiwu ma rek, waxuma dëgg quoi. Metti na ma trop, ndax ku ma xam rek si oto boobu moom nga ma xamee quoi, ak ni ma ko bëggee woon, ak ni ma ko fonkee woon, ak ni ma ko doon toppatoo, xam nga, ba ku ko gis bëgg ko, xam nga. Par la suite ñu daal koy def noonu, dina ma metti. Mais nag Yàlla moom gëmul nelawul quoi, gis na lépp quoi. Ñu jël lépp rek delloowaat ko si loxoy Yàlla. Xëy na Yàlla lu mu def si jàmm bi rek, jàpp naa ne moo nekk li gën si ñun quoi waaw.
Merci, ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoo ak internet yi ñuy seetaan, rawatina say mbokku chauffeur quand même.
Waaw, xanaa beneen bi may wax rek di lancer appel le nouveau état quoi, nouveau état bi, en pensant le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, ñu jàppale chauffeur Tata yi quoi, ndax chauffeur Tata yi sonn nan si tous les plans. Ñoom danoo sonn si lépp, ndax chauffeur Tata bi di xëy ay 5 heures du matin, yow chauffeur Tata bi, yow yaa ko engagé di ko xëyloo, amul contrat, amul congé, amul IPM, amul sécurité caisse sociale, amul bulletin de salaire, amul dara, amul heure de xëy, amul heure de descente, amul heure de xëy, amul heure de descente. Ñoom chaque jour que jëfee ñu ngi si tali bi.
Da ngay gis benn chauffeur toog si otoom plus de ay 6 jours wala 7 jours, di xëy 5 heures du matin, di wàcc, balaa muy wàcc 19 heures, 20 heures. Am na ñoo xam ne sax chauffeur yoo xam ne dañuy dem ba 22 heures. Kon jàpp naa ne buñ taxawee wax jub, jubal, jubanti, ñun war nañ mën a gestu chauffeur transport yi quoi, rawatina chauffeur yi AFTU yi. Waaw, ndax parce que ñi ñuy liggéeyal nii, ñoom seen intérêt bopp rek moo leen ñor, mais chauffeur yi li ñoom amuñu si benn intérêt. Chauffeur yi Tata yi ngay gis nii, di ko commencé si man mii di wax ak yow, man sama patron bi may liggéey rek presque 20 ans de service maa ngi moom, 20 ans de service maa ngi ak moom quoi, di ko liggéeyal. Mais ba léegi nii amu si moom lenn loo xamante nii mën na ma jëmale kanam, wala gis naa si sama bopp, wala am naa si dara. Amuñu contrat, amuñu IPM, amuñu sécurité caisse sociale, amuñu bulletin de salaire, embauchement du dara. Da ngay liggéey ak sa doole rek, bu jeexee jeex na quoi. Kon dañ leen a war a gestu, jàppale leen quoi, defal leen ay contrat bonne et due forme, ah, ñuy xëy heure di wàcc heure, ñuy am ay bulletin de salaire, ñu embauché leen. Loolu dama koy lancé nouveau régime bi fi nekk quoi, ñu jàppale chauffeur Tata yi. Loolu rek laa si amoon boo loo xam ne kàddu gu mujj la quoi, gu may wax quoi. Waaw, même suñu secrétaire général bi sax, Adama Ngom, doon na wax naan pour mu déggante ak yow, am lu mu la wax moom it aussi. Waaw, incha Allah. Waaw, ok, merci beaucoup. Waaw, yal na Yàlla fay leen quoi.